Bi mbokk internet yi, ñu ngi fii ba léegi ci Saleka, fii ci Kaolack, première édition. Tey nag maa ngi taxaw ci bergerie boo xam ne borom dina ma wax fi mooy fan ak li muy def mooy lan. Kilifa gi, siyaar naa la.
Waaw, delloo ziar.
Tur bi nan la?
Jili la, ñu Jili la, bergerie Jili Baxdaad.
Jili Bagdad, waaw, ji bergerie Jili Bagdad, foofu mu nekk?
Mi ngi Kaolack. Kaolack, route de Gossas, en face terrain Déggo bi.
Kañ ngeen nekk ci élevage, waa bergerie Jili Bagdad?
Bon, ñu ngi ci bëgg a yàgg nag Cissé, ñu ngi ci bëgg a yàgg depuis 2011 ba léegi ñu ngi ci.
10 ans.
Waaw, 10 ans.
2011 noo def da nga ñëw, noo duggee ci élevage?
Waaw, ni ma duggee ci élevage bi, bon, c'est simple, comme ñëpp rek ni ñu démarré, mooy njëkkee ci xaru ordinaire yi, foofu la ñu démarré. Bon, di ci jaajëfal nag suñu benn xarit mi Maji Bengelloune. Waaw, comme moo ma fekkoon ci xaru ordinaire yi, ma ciy sonn. Gis man li ma ciy sonnee, ñoom ñu yore laadum yi sax duñ ci sonnee. Ah waaw, ci la ma ne yow lii nga nekk nii bàyyi ko nga dugg ci laadum yi, moo ëpp avantage. Ci noonu, ah ci noonu lañ ci duggee.
Ça veut dire que 2011 nag nga dugg ci laadum yi quoi. Nga dem loo uti, lan nga uti ak foo ko uti?
Waaw, Kaolack.
Lan ban mâle, femelle, tëng, loo uti?
Mâle. Mâle.
Nga njëkk a uti yow?
Mâle laa njëkk a wut.
Ci kan?
Ci Touré. Touré, suñ benn grand Touré. Moom gaañu na, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko. Te wala suuf ci kawam. Te xaar.
Lu raar nga def, ñëpp dañuy uti tëng femelle, nga dem uti mâle, noo def ak mâle bi?
Waaw, ndax mâle bi mu ñëwee fekkoon na fa ay femelle.
Ah ok.
Fekkoon na fa ay femelle.
Ay laadum.
Nekk ñoon ay laadum. Mais ay xar yu am doyo. Waaw, ci laa njëkk a dem parce que match bi dafa am ñu ma tegtaloon. Ma njëkkee foofu, gis fa lu ma neex. Kon bala may dem di ko ñëwaat du ma ko fekk. Il faut que ma teel ko jël. Waaw, mu nekk surtout Tyson bu macha Allah bu am bam doy, moo tax ma jël mâle bi teew. Mais tooguma de, dama dem wuti femelle.
Très bien.
Dem ci Moon ñaan, mu jox ma foofu ñaari femelle. Mais ma ci benn jour sax Moon ñaan bu Kaolack. Bu Kaolack. Waaw, mu jox ma ñaari femelle. Bergerie Darou Minam. Waaw.
Mu jox la femelle. Nga commencé nag am ñaari pour cent téye ko.
2% téye ko. En même temps ma ci benn jour sax jox na ma moom it benn femelle bu doy waar. Buy extraordinaire. Waaw, boobu daanaka moom bokk na ci lu liggéey sama base de femelle.
Ok, ci nga nekkoon.
Ci laa nekkoon.
Tey yaa ngi fii Saleka.
Tey maa ngi fii Saleka.
Ma gis nga def ñaari box, indi ñaari jeune mâle. Ma gis bergerie boo xam ni daal ay xale fi nekk, xar yi ma gis ay xale lañ. Foo toll?
Waaw, macha Allah, question boobu neex na ma trop. Parce que ay xale lañ. Aussi ay xale yu am engagement. Ay xale yu am engagement, yu am jom, gëm liggéey. Ñoom nga fekk fii ay jeunes passionnés nag, passionnés élevage avant tout, passionné. Waaw, on est des jeunes, gis nga. Ñii ñëpp xale yaa ngi ne toog, ñoom ñëwaguñ.
Dafa ñooy gérer xar yi de.
Ñoom ñoo gérer xar yi, ñu gën a ndaw ñii sax dañuy gérer xar yi, ñu ngi ne toog. Ñoom ñëpp xaju ñu fii moo tax. Mais des jeunes passionnés, gëm seen bopp, gëm liggéey. Waaw.
Nga tàggat leen.
Ñu merci beaucoup, ñu tàggat leen si ñoom ñu bëgg ko. Des fois damay dem sax ñoom ñoo fi bëgg a fanaan, ma leen ciy yërëm. Kon nga xam ne ko ñii macha Allah. Di la ñaanal rek bergerie ji Jili Baxdaad jëm sa kanam. Loolu am na solo.
Léegi ñaari jeune mâle yi ma fekk tamit, xale yi ñoo fi nekk, waaye bergerie bi tam xar yi ma fekk ay jeune mâle lañ, ay xale lañ. Lan la, da nga commencé waat jugaat ci beneen sang wala nu mu demee?
Waaw, macha Allah, am nga gis-gis, am nga gis-gis. Waaw, gis nga football xale moo koy def. Waaw, football xale moo koy def. Moo tax donc amoon nañu ay mâles yu ñu dugal, mais mâles yooyu dañu xam ne nii bu ñu demee jënd ji ay femelles, dinañu taxaw xaalis bu bëree bëri. Il faut que ñu dugal benn mâle bu doy waar, xam ne surtout Bachir direct la. Ñu jëlee ko ci Bosis campement ngi wax kooku nag di ko ci remercier bu baax a baax, ah ku baax ku ñàkk ñaan. Jox ñu Otis, benn sëtu Bachir. Moom nekkatu fa. Nekkatu fa. Moom dama mujjoon noppal, nekkatu fa. Mais boo xoolee moo nekk ne la ci bâche. Waaw, boo xoolee femelle yi booy téye, Otis moo leen jur. Am na benn bu nekk ci benn box bi fii préfet junior nekk, moom moo leen jur.
Kon bàyyi na fi sax.
Bàyyi na fi saam. En même temps am na doom yu ñëwul. Doomam bu góor mi ngi kër ga, am na yeneen doom yu jigéen yi fa des. Ñëwuñu, dañuy soog am doom. Waaw, Waaw, macha Allah, kooku moom mooy préfet junior.
mais jeune curu bi kan la?
Waaw, digne fils de gouverneur.
Macha Allah.
Homonyme de son grand-père. Préfet. Macha Allah, mu doon jeune mâle bu ñu am yaakaar.
Am ñaata mois?
10 mois. 10 mois.
Donc recruté wala?
Boobu bon, Assane Thiaw Faye. Bon, ku baax nag, ah suñu grand bu baax a baax. Di ko ci remercier bu baax a baax. Mais ak Pambay nekk Tëngéej ak coach Petit Dia. Petit Dia moom loolu nag lay bañ a dégg, mais moom Petit Dia la. Parce que kan moo nekk grand kan bi, moom mooy Petit Dia. Mais macha Allah, parce que boo xoolee même bu ñuy jënd ci Assane xar, man déw ma woon sax, mais ñoom doyloo leen. Ñoom ñoo fa dem. Ñoom ñoo dem. Wax dëgg fa Yàlla, Assane Faye yaatal leen. Bon, jaay leen fa ñaari xara, benn wax ne dafa tëb ba sori. Boobu ñëw wàcce fa, mooy culul ba la. Am na benn bu ma jaay sax, boobu tamit ñëwul, mi ngi kër ga. Gis gouverneur nag, gis ko ak dayo nu mel. Dayo bu doy waar. Waaw, mu doon mâle bu extraordinaire. Te yore capacité génétique boo xam ne bu doy waar la. Dama naan la càmm gi ñi fi nekk ñëpp, ñi ñuy coow ñëpp, moom daf ko ngemb tee.
Koo xamante ne nii booy séeréer di sa maam, Fesman, Zalatan, Bébé Yacine, Galaxy, préfet nekk sa baay. Kon kooku li mu boole Saalum Saalum nag soo ko ñëw jarul loolu mu jox, jarul ma koy ki lëmbe jamono bi.
Léegi añel bële nuroo kii bi moom it nekk ci route moom rafet na trop.
Añel waaw, añel bi rafet na trop waaw. Kooku benn doom booy taal bi ñuy wax yoon wi moom moo ko jur.
Moom bu ma gisee faro balaa xam ne laa la ci booy taal.
Waaw, macha Allah. Tey nag loo ci xamul, yaa ji nekk ku doy waar, yaa ji nekk doomi macha Allah bu Papi Dieye, kooku yaayam nekk doomi Bachir. Di ci remercier encore moom tamit Baba Ndoye, le grand éleveur, moom mi ngi nekk Tëngéej. Bon, moom it joxoon na ma fa ñaari xara, moo ma joxoon Girif nekk doomi macha Allah Papi Dieye. Waaw, joxoon na beneen aussi, beneen añel boo xam ne nii boobu doomi Zale la. Zale nekk sët ci Lay Diagne, sët ci Ablaye Niang. Waaw, mais mu doon xar bu doy waar.
Ma ñëw ci deuxième box bi, deux box nga def. Ça veut dire que yaa ngi si sa digg càmm. Ma fekk fa moom it beneen jeune mâle. Mu am fa beneen femelle noire mu am ay mbote, noonu ma ko expliqué.
Waaw, jeune mâle boobu ba léegi nii ci gouverneur la. Parce que Otis bi mu fay nekk, ma gis doom yi muy def nekk doom yu extraordinaire. Waaw, ma xam ne Otis mi kon il faut que mu wutal ko yeneen femelle yu gën a extraordinaire yi maam. Waaw, ma xam ne kon Tëngéej bon ñooñu dañoo tee càmm. Ma dugg fa fekk jëloon naa fa benn femelle bu ñuy wax Yacine. Bi ma ko jël gis naa yaayam. Yaayam nekk doomi Villiers, nekk xar bu doy waar, nekk doomi Villiers. Villiers nekkoon ci Pape Mansour Mbodj. Villiers Lamine moo ko jur. Lamine di doomi Maxtum. Dañ jël Villiers teg ko ci benn femelle doomi macha Allah bu Pape Mansour Mbodj. Villiers jur ci. Villiers moom lañ teg ci mbëggee. Talia jur ci nag. Talia moomu nag moom moo jur kii. Talia lañ teg ci gouverneur. Énergie jur ci.
Kii moo tudd énergie.
Moo tudd.
Ñaata mois?
Mi ngi ci 12 mois. Mi ngi ci 12 mois.
Kañ nga ko jëlee ba mu am ñaata mois?
Bon, moom yaayam laa jënd mu croisé woon. Mu ñëw juddoo fii. Pour te dire li nekk ci ñaari box yëpp samay bët moom lañ juddoo.
Ok, yëpp yaa ko juddoo.
Yëpp fa lañ juddoo.
Ñi mu àndal gis naa fi kii moom am na fa noonu mooy borom couleur rouge bi.
Waaw, kooku yaay moo nekk nii.
Kii mooy yaay.
Kooku mag la ci préfet junior.
Ok.
Préfet.
Man maa la ko jur.
Otis moo ko jur. Otis moo ko jur. Otis moo ko jur.
Kii agnelle bii nag noir et blanc bu rafet bi.
Kii maa juddale yaayam, maa juddale ko jur yaayam.
Moom am na jur.
Jur na fi, moo fi jur jeune mâle bu weex tàll bi, kooku nekk Maison Blanche.
Kan mooy ci ban maa ko rek?
Doomi Otis bu góor dama fixé sang bi foofu. Moo nekk ne la jeune mâle boobu.
Am na.
Mu toll ci 2 mois. Mu toll ci 2 mois, mu nekk jeune mâle bu ñu am yaakaar. Te nag li gën a jafe ci élevage bi moom la yor. À 2 mois nga yore LCS bu doy waar. Mais nag waaw moo macha Allah. Te nag day sama Bachir ak sama Birahim. Parce que benn mâle bi ma fa dugaloon, Bàcc ma koy remercier, Bàcc Baabu, sama benn grand bu baax, joxoon ma benn mâle wax ne doomi góor la woon ba maa Ibra Diagne. Góor moom ci laa liggéey am ci benn mâle. Tudde woon ko Petit Dia bi ma leen tooñ léegi nii, mooy coach bi. Ak moom mi ngi noonu sànni xeer rek lay def.
Beneen noir blanc.
Beneen bi tamit moom it 100 % Otis la, parce que Otis amoon naa ci moom ñetti doom yu góor. Te Otis dama ko gëm. Te ñi ko amaloon tamit bon ce sont des femelles.
Géniteur bu am.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, parce que li ñu wër ci géniteur lépp lépp mi ngi ci moom. Doole bi, phénotype bi, mais longueur que boo xam ne nii daf ko def ci ay doomam. Te dama naan sax doomam yi ñoom ñoo ko dàq doom. Parce que ay doomam liggéeyloo naa leen te ñu ngi fa. Xam naa ne après moom dinañ jàpp benn bis dem kër ga gën ko yaatal. Waaw, yi nekk foofu gëm naa ñoom ñoo gën
Il faut ma ñëw kër ga ñu toog def waxtaan na.
Waaw.
Mu yaatu.
Non, wax dañ koy tànn. Le fait que tànn ñu ko rek wax ji day xaw a des. Il faut ñu toog jël suñu temps, xam nga.
Waaw, dafa am tànn.
Waaw, dafa am tànn.
Doo ñëw rek jël n'importe quoi.
Non.
Kon waxtaan.
Mais nag en même temps di ci remercier Baba Seye. Baba Seye, bon, ku baax Baba Seye, le champion ki nekk Malika benn baraak, yëmbal benn baraak du moins, maa ngi jégalu, yëmbal benn baraak. Bon, bi ma njëkkee dugg Dakar, ah, moom moo ma dalal. Waaw, parce que moom ma dalal këram laa njëkkee, mu ñëw teral ma, xam nga ku baax daal. Jox ma ne benn femelle bu extraordinaire boo xam ne nii moom dama naan la li gën sama gétt bokk na ci, ah. Waaw, moo ko fa def. Parce que moom doomi Barkeel bi ma joxoon, te Barkeel du ay caaxaan. Barkeel ba fàttali ko foire rep 2018 bi moo jëloon troisième ci Mali. Te boobu fàttali ko booy taal moo jëloon premier, quart quart jël deuxième, Barkeel ñoo jël troisième. Kon ku topp ci ndaanaan yooyu jàpp naa ne doon ndaanaan.
Yow damay ñëw kër ga parce que doylu.
Ndaanaan rek nga mën.
Te ñu ngi dugg ci temps bi, damay ñëw kër ga ñu yaatal incha Allah. Jox ma numéro bi, adresse bi, lépp.
Non, li ñu war a wax bari na trop. Li ñuy wax xaju fii. Xajul fii. Bon, sama gars yi ñu ngi leen jaajëfal. Surtout nag fàtte naa moom la waroon commencé di jaajëfal exposant yëpp yi nekk fii, ah. Bàyyiwuma kenn. Di jaajëfal exposant yëpp ñu nekk fii, ah. Waaw, yéen ñëpp am ngeen mérite. Ñu dugg concours, ñu duggul concours, bon.
Waaw, kontaan naa ci parce que nag moom neex na trop ah. Te xaaruñu ko woon fii. Gars yi bëri foogoon nañ ne du àgg fii, mais niveau bi kawe na. Te gars yi yéen a ngi liggéey ah, yéen a ngi liggéey. Di leen ñaanal bergerie yi li fa nekk lépp suñu borom barkeel ko, xam nga, taxawu leen ba du ngeen rëccu li ngeen doon duggee ci élevage. Te nag di invité ñëpp ñu ñëw ah. Bon, numéro téléphone bi 77 902 44 77, boobu am na WhatsApp. À part ça, Tigo bi am na 76 282 90 82. Ñi ngi nekk Kaolack, route de Gossas, en face Terrain Déggo, taqaloog école privée La Lumière. Sama gars yi, ñu ngi leen di invité foofu. Foofu nag bu ngeen fa ñëwee di ngeen fekk lu doy waar.
Rendez-vous waxtaan la.
Macha Allah.
Ki nga xam ni mooy Bergerie.
Jili. Jili Baxdaad, waaw.
Dafa war a yaatu.
Waaw, dafa war a yaatu, dafa war a yaatu. Ci la gën a. Merci beaucoup, grand.